Donc maa ngi leen koy wax, grand plateau tey dañoo dalal kii di le président Moustapha Diakhaté. Alors Ndeye Dime, maa ngi lay bàyyi nga wéyal waxtaan bi.
Merci beaucoup Néné, di nuyu waa plateau bi yëpp, di nuyu tamit ñi seetaan, di nuyu président. Am mbégte comme ni nga ko waxee rek, daaw yaa ko ubbi woon, ñu am vraiment contenté cette année encore. Alors bu ñu gisee test yi yokku nañ ko, cas yi yokku na. Keroog aussi yokkoon nañ test yi, cas yi yokku. Donc muy dëggal li professeur Soxna waxoon que ni moom am na yàqin que ni ñi am feebar bi ñi ngi ci biir askan wi te kenn dépisté gu leen. Tey est-ce que état bi dafa war a xaar ba situation bi pourrir mu door a dem ci confinement?
Jërëjëf. D'abord maa ngi bég ci sëñ Sambène bi ni mu duggee ci waxtaan wi. Wax dëgg Yàlla am na solo trop. Xule moom fi muy génn dafa doy waar. Ah, dafa doy waar, c'est vrai, mais félicitations vraiment. Xam nga test yi li so prof docteur Soxna waxoon wala professeur, lii da ko dëggal, c'est-à-dire lu test yi gën a yaatu, ñi yor jàngoro yi ñu gën leen a xam. Suñu xamee ñi yor jàngoro yi, buñ leen beree faj leen, buñ ko defee léegi jàngoro yi jóge fi. Xam nga wolof jaay def ne ku la jëkk a reer wan laaw reerin. Sëñ Mbayeen, bu ma ko jàppee waxin la rek pour bëgg nit ñi comprendre li ma bëgg a wax. Réew yu baree bari tey ji génn nañ ci mbas mi, la leen ca génne mooy test massif ba xam ñi wopp ñëpp ñu ber leen faj leen, ñi birut ñu masque, ñi wopput ñu masque leen jàngoro bi. Parce que nañ positivé 35 yi, am na mbayeen yoo xam ne dañoo commencé tiit. Déedéet, imagine tey 35 yi bu fekkoonte ne testé wuñ leen ba xam leen, ñu ngi ci mbedd mi taxawaalu di wàllu nit ñi. Waaw, ñu ngi taxawaalu di wàllu nit ñi. Moo tax ma jàpp ne ginnaaw Sénégal jox na 1000 milliards président Macky Sall ngir mu xeex jàngoro ji, na ko def ci test yi ak masque yi. Parce que 1960 ba léegi déggaguma
1000 milliards yi bëri na coow de.
Léegi dana bëri. Xam nga 1960 ba léegi déggaguma sénégalais bu dee ndax xiif, déggaguma ko man.
D'accord.
Xaaral maa gay juróom yi dee fan yi mbas mi leen rey. Te coronavirus mii moom suñ ko jëlut ba nañ ko war a jëlee, mën na noo rey ñun ñëpp, mën na maa rey, mën naa rey sama njaboot ak ñeneen njaboot. Kon lii nu mën a gaañ nañ ko fi jëlee, moo gën ñuy dóor watisam. Watisu coronavirus mooy affaire sociale bi ak affaire économie bi. Kon bu ñu bëggee coono askan wi wàññi ko, maanaam entreprise yi bañ a tëj, nañu attaqué coronavirus bi.
D'accord.
Def ci bu doon 4000 milliards budget bi nañ ko ci def. Sénégalais yi wopp ñu xam leen faj leen, ñu wopp ñu takkal leen ni masque ñu mucc ci. Kon Sénégal delluwaat ci ni ma noonu. Jaxanaa loolu daal mooy solution.
D'accord. Fan yii yëpp dafa am ñuy wax ni débat bi, débat transparence bi nit ñu posé amul sa raison d'être, parce que tey ji priorité bi mooy jàngoro bi. Mais est-ce que tey ñoom ñi koy wax du ñoom ñoo andi débat bi foofu? Parce que bu ñu gisee président de la République di photo ci ay conteneur tonnes, mel ni Sénégal dafa nekk ci xiif, est-ce que du ñoom d'abord ñoom ñoo tax nit ñi ubbi seen bët xool ni ñuy gérer Covid bi?
Waaw, xam nga nit ki moom munoo def sam njoome ba noppi ne nit ñi duñ ci wax. Fii Sénégal moom lu fi waay def dañ ci wax. Loolu mooy Sénégal, maanaam démocratie la, ni mu tudd mooy wax sa xalaat. Effectivement d'accord na ak yow, parce que maa wax sànq ne Sénégal li leen dal, maanaam kenn ku ne war naa mën a jàpp ne mën naa faatu ci at mii ngir coronavirus, waaye kenn ci nun gëmut ne mën naa faatu ndax xiif. Kon Sénégal amul problème mu xiif, problème mu jàngoro la am. Te jàngoro ji nu dal saaku ceeb du ko faj. Li koy faj mooy ñu testé nit ñi, buñ leen xamee ñu ña ca wopp ñu denc leen, ñi ci wopp ñu takkal leen ni masque ba mu bañ a dal seen kaw. Kon encore une fois man damaa jàpp ne président moo ci dugal loo xam ne jëru woon mu ci du ci dugg. Bi ñu des mooy bu fekkonte ne la mu diggoon askan da ko defoon ci ne dana créer kuréel goo xam ne ñooy saytu koom gi, kon tey coow du jib, parce que ñooñu kuñ jox ñu jàpp ne lañ la jox dëgg la. Oustaz Mbaye mën na ko confirmer. Seydina Omar dafa am benn ay dañ doon séddale ay tissu, moom mu jël bosam rek doomam jox ko bosam. Xam nga kooku bu ñëwee bu solee mooy ëppale ñi nga xam ne dañoo am benn. Waaye jamono yooyu ca lislaam la muy doon xalifa jullit yi amoon nañ sañ-sañu contesté ko, ñu interpellé ko, mu wax ne doom Abdoulaye Omar doomam moo ko jox li mu yoroon, mu boole ko li mu moom ñaw ko, moo tax yéreem rëy. C'est-à-dire que démocratie ak leeral, soo bëggee bañ coow rek jiital ko. Man li ma jàpp, président boobu teeloon na créer commission bi, jox ko liggéey bi, ñuy ànd ak ministère yi di def, bu ca dara xewee kenn du ko tudd wala boog en tout cas coow li du bari. Kon encore une fois li mu mujjee su ko jëkke woon jàpp naa ne kon mooy gën. Bon, maintenant nag nit ku ne moo mel noonu. Xam nga sëñ Ibrahima dafa daan mu daan wax lu am solo, mu bëgg ñu yor nguur di ko fàttaliku. Dafa daan wax ne su ma juumee ñu bari juum. Ñu ne ko Mbàkke lu tax?
Mu ne bala maa wax, bala maa def, damay wax ak ñu bari.
Dëgg.
Loo boole nit ñi rek ñu gis seen bopp, loo ci am ñu assumé ko yàgg yow.
Am na solo. Donc avant may ñëw ci Khady, parce que am na question bu mu peut ko poser ainsi que Mohamed, bàyyi kàddu gi ak Fatou Abdou Ndiaye. Fatou Abdou.
Voilà, nuyu la ne nuyu ñëpp ñi nga xam ne moom la ñu bokkal plateau bi, nuyu également honorable député Moustapha Diakhaté, président, ni nga ko waxee sànq, sopp sunu APR. Ñu ñëw ci centre de dépistage bi nga xam ne dañu ko taxawaloon Wakhinane Nimzatt. Info yi tey moom mooy centre de dépistage boobu dañu koy tëj sur instruction du ministère de la Santé, ndax centre bi répondrewul ci normes yi nga xam ne moom la waroon répondre. Ki nga xam ne moom mooy Racine Talla moom moo ko fa defoon. Loolu nga xam ne am na, mën nañ ko tuddee chevauchement, puisque kii dafa décider alors que loolu peut-être du compétence am. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga Sénégal li Cheikh Anta Diop daan wax naan day dox ba yàgg mu taxaw naan ndax yor naay tànk, danoo dal ba léegi. Maanaam dox ba yàgg nga taxaw naan ndax man yor naay tànk. Damay fàttali waa réew mi, di fàttali ñëpp ne la santé est un domaine de compétence transféré aux collectivités territoriales. Ab maire pour créer benn centre de santé am du ci tàggu kenn. Ki war a tàggoo mooy kii dépisté. Kooku moom ministre bi moo ko war a habilité. Mais bu ko xasee habilité, mën naa def test bi. Pour affaire norme, boo xoolee tey télévision yi, am na réew yoo xam ne ci sa wata ngay toog, ñu ñëw dugal dara ci sa tibb sa deret, tànk ci sa deret tuuti, dem testé ko, ñëw jox la ne la demal. Kon affaire boobu man jàpp naa ne maire bi moo ne ci dëgg. Am te kon nag, puisque nous sommes dans une situation assez compliquée, laaj na lu waay def lu ne rek ñu yëgoo ko, parce que nag maanaam xàccandoo dóorandoo mooy tax ñu mën a gagner kii. Mais pour man personnellement, maire bi bu fekkonte ne les 557 maires dañoo décider li mu am ci koppar yëpp ñu dépister seeni population, kon jàpp naa ne léegi tey ñu gis ñi wopp ñëpp.
Mais honorable, suñuy wax ne Sénégal amul moyen yi, maanaam tey noppeeguñu ngir def li nga xam ne mooy dépistage massif, maire bi xëy suba teel taxawal loolu nga xam ne lim ci war a jaarale ak fi mu war a jaar yëpp jaaru fa. Est-ce que loolu sécurité li nga xam ne sax ñooy dem fa def dépistage bi la?
Non, xam nga mën naa nekk, waaye dama la wax ne la, c'est-à-dire que domaine compétence la. Ban dama jàpp ne kii ñi nga xam ne ñooy ñëw di dépister moom ay ñu xam dépistage lañ. Maanaam tey ñi boo jëloon benn ay ñu jóge kër pasteur nga yóbbu leen ci maire ñu def ab dépisté, loolu amul benn problème. C'est-à-dire dama jàpp ne c'est-à-dire que xëy na war nañoo yëgoo, waaye amuñu sañ-sañu ne maire bi doo fi def, parce que domaine comme santé comme compétence transférée la. Kon moom su fekkee jàpp na ne daa war a, parce que boo demee tey ji Allemagne pratiquement ña fa wopp ñëpp gis nañ leen, mais ñoom ci seen i collectivité locale ñooy def dépistage bi. Seen i collectivité locale ñooy jox maire yi, ñooy jox nam tuddati nit ñi ay masque. Xam nga dañuy wax ne transmission communautaire, jàpp naa ne xeex ba gën a gaaw pour jëlee ko fi mooy da ngay delluwaat ci communauté ba xeex ko fa.
D'accord.
Man jàpp naa ne kon maire yi bu fekkee am nañ moyens yi war nañoo commencer, mën nañoo test seen nit. Suñu amee moyen war nañoo jënd seen nit masque. Jàpp naa ne moo gën ceeb beeg, bon ngeen mbay ngeen jéggal ma, ak yi ñuy séddale di ci photo wu. Loolu moom jàpp naa ne ngistal bi moo ëpp njëriñ li.
Pape Mactar, ci test aléatoire yooyu, yow lan nga ci xalaat?
Waaw, xam nga l'idéal mooy ñu fexe ba dem ci li nga xamante ni mooy ay tests massifs, parce que comme ni ñu koy gisee en Allemagne, semaine bu nekk dinañ daanaka dinañ tester 500 000 personnes. Mais aujourd'hui tey Sénégal bi nga xamante ni benn institut Pasteur la am ak institut bi nga xamante ni le professeur Mboup moom la yore, mais ñaar institut yoo xamante ni seen capacité aussi gëmuñu waa IRESSEF gëmuñu ni toll na foofu. Maintenant am na leneen loo xamante ni xam nga parfois dañuy naan lan moo tax tey ñu def 40, suba ñu def 200 wala 300. Loolu aussi dafay dépendre ci nit ki ban période nañ ko fa dugal ak période d'incubation, parce que tey jii bu ñu la dugalee yóbbu la fi nga xamante ni mooy quarantaine, boo nekkee ci période d'incubation, bu ñu la testé avant sa période d'incubation day négatif. Donc tant que jeexaloo 14 jours du ñu la mën a testé. Donc parfois problème de calendrier ak de timing lay doon, moo tax ngay gis parfois ñu xëy suba def 400 400 400 tests, parce que période boobu noonu 400 personnes yooyu dañuy génn si li nga xamante ne mooy seen période d'incubation. Donc ñooñu diñu leen mën a apte pour ñu defal leen test. Ñeneen ñi nga xamante ne aussi seen période d'incubation matagul, boo leen defee test du am benn sens, parce que boo leen defee test nga bàyyi leen ci mbedd bi ñu génn dem doxi seen soxla, bu période d'incubation kii ba maladie bi commencé am ay yenn réaction si ñoom, ba moytu dañuy nekk ay danger, parce que dinañ dem contaminer ñeneen ñoo xamante ni ñoom ba ñuy génn yaakaaroon nañ dañu yor seen santé. Maintenant yaakaar naa ne situation bi ñu toll, il faudrait que ñu jéem a dem, bu ñu mënul dem ci ay tests massifs, mais bu ñu ñëwee par exemple cas communautaire dafa am Colobane wala dafa am Fass, mais au moins ñu jéem a def si côté boobu noonu ñu organiser ay test massif foofu noonu. Bu ñu fa defee ay dépistage massif, dinañ mën a permettre ba côté boobu noonu bu ñu ko mettre en quarantaine, ñeneen ñi nga xamante ne à côté nañu nekk, ñu mën leen aar seen kaaraange, aar leen aussi ci feebar bi nga xamante ni dafay propagé wu ci propagation boo xamante ni dafa gaaw te dafa doy waar.
Rapide.
Donc gis nga situation bi, il faudrait que ñu jéem a gën a dox jox moyen ñi nga xamante ni mooy waa Kër Docteur, mais aussi ñu bàyyi yenn initiative. C'est vrai que santé Compétence transférée la. Mais yaakaar naa ne situation bi nga xamante ne problème de santé publique la, bu taxawee, maire bi bu demee bay jël décision, waroon na jéem a wax ak ki nga xamante ne mooy ministère de la santé. Parce que tamit nga ni da ngay ñëw di def dépistage, yóbbu ko ci benn école, école yi xam nañu respecté wu ñu norme d'hygiène. Guédiawaye aussi, c'est pas pour s'en prendre à la population wala seen foofu noonu. Guédiawaye xam nañu parfois am na ay mbir yoo xamante ni c'est peu catholique. Léegi foofu noonu nga ni da nga fay woo nit ñi ñëw leen def dépistage, loo fa nar a indi ay contamination, parce que nit ñi dañ fa nar a ñëw regroupé wu, ñee taxaw fee di yëndu, ñee taxaw fee di kii. Te dañuy gis sax ni que parfois zone bi nga xamante ne nañuy naan nañuy def dépistage, gis nañ ko ci Afrique du Sud la xaw ma Côte d'Ivoire, foo xamante ne dañ fa defoon benn centre de dépistage, mais population seen bopp ñoom ñoo gën dem yàq ak seen, parce que dañuy tiit. Donc am na yoo xamante ni yaakaar naa bu ñu koy def, war nañ ko mën a def en concert ak ministère de la santé, mais aussi ñu jël en compte lu bëri li nga xamante ni dañ ko war a jël en compte, surtout que zone yoo xamante ne seen population dañoo am doole, ñooñu war nañ leen gën a éviter lii di leen defal ay centres yoo xamante ni peut-être xalaat beeg kii bi ñorul daal balaa ñu koy teg.
Ñu gën a xoolaat organisation bi en tout cas. Khady Colonel.
Moom, il a été à l'Assemblée nationale, donc tey laaj ko xëy na nan la gisee doxalinu député yi nga xamante ne ñoom dem nañu tëddi, nekk en vacances, confiné seen bopp ci moment boo xamante ne peut-être mesure bu njiitu réew bi teg rek dina indi coow. Ceeb bi gis nañu indi na ay coow, port masque yi également. Xëy rek, xëy na on en a besoin, mais xëy nga ne Sénégalais à partir de demain ku ci nekk na nga tas takk masque, foo koy jëndee yaa xam nan la war a mel, yow yaa xam. Est-ce que député yi amuñ ci part de responsabilité ñoom un peu? Ak itam lan nga jàpp ni que ci 2 ans yi, ci ñaareelu ñaari mandat yi président Macky Sall am, la leen wan comme garantie que bu ñu ko joxee lenge yëpp moom du ci def lu leen nakari?
Jërëjëf Soxna Khady. Député yi moom, 165 députés yi bokkuñu ci confinement, maanaam am nañ droit circuler sur l'ensemble du territoire national. Non, je comprends, non, xam naa li nga bëgg a wax. Dama ne c'est-à-dire que état d'urgence bi ak couvre-feu bi boolewuñ ci député yi. Kon ñoom mën nañoo bañ a confiner. Bi des mooy république bi nii lay tax nii la taxawee. Président de la république moom lañ jox ju lenge yi, moom mooy dogal. Député yi seen liggéey mooy contrôler, citoyens yi mooy doon am ay maanaam di veiller ak alerter. Loi d'habilitation bi tekkiwut ne assemblée dañ koo aj, déedéet. Ak député yi lañ doon def ba léegi mën nañ koo def, maanaam di wote loi, di contrôler l'action du gouvernement ak di évaluer les politiques publiques. Ma jàpp ne nag ginnaaw réew mi dafa toll, dafa jàngonteeg loo xam ne mosu koo jàngonteeg moom, muy tiis wu méttee méttee métti. Ma gëm ne ni président de la République war a takkee ndom ndigam taxaw, noonu la bépp élu de la République war a takk sa ndigg taxaw, pour bu fekkente ne génne nañu xaalis di ko joxe, ñi nga xam ne ñoom ñoo décidé joxe boobu, ñu di ko xool ndax fa muy dugg war na faa dugg, fa muy dugg baax na fa, fa muy dugg ndax am na fa njëriñ wala. Kon effectivement li may wax sama bopp di ko wax ñëpp rek mooy ñi Sénégal yi yëpp tey ñoo war a mobiliser wu pour ñu gaaw a ubbi jàkka yi, ubbi église yi, ubbi jàngu yi ak ñi nga xam dañuy xelal ñu ubbi seen i xàmb, parce que lii musul am ci réew mi. Lu fi musul am nag, bu fi amee lan war a góorgóorlu mooy fexe mu gaaw a dañ. La ko mën a dindi nag mooy kenn ku ne nga def la la ca war. Loolu moom bu ko ñëpp defee rek, muy député, muy président sax, muy ñun, muy politicien ak ñi nga xam dañuy jàng ak ñi ak journaliste yi, kenn ku ne bu defee li ko war ci lii, jàpp naa ne war nañ ko mën a
Jàpp nañ ne que ñaan mooy régler problème bi.
Ah.
Est-ce que mën nañ jàpp ne que ñaan mooy régler problème coronavirus?
Soxna si, ñaan nag moom mooy gànnaayu jullit. Waaw, ñaan, ñaan mooy gànnaayu Déedéet, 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 soxna si, nanuy ñaan bu baax a baax a baax a baax.
Mat na def.
Xam nga nag Yàlla li muy bañ ñaanu yaafus. Waaw, ñaanu yaafus la Yàlla bañ. Ñaanu yaafus mooy yam ci ñaan te bañ a def la la war. Damay wax toujours ne àdduna bu ñu bëggee mu noppal rek, nan def yaar yii: bàyyi Yàlla muy def yëfi Yàlla, waaye nit ñuy def yëfi nit. Mooy lan? Jàngoro ji dal na ci suñu kaw, xam nañ ne amul garab koy faj, xam nañ ne amul ñàkk wuy tee mu dal la, waaye xam nañ ne day wàllaate te xam nañ nu ñuy def ba mucc ci wàllaate ba. Loola nag lu mu ci laaj ci matukaay ñu def ko ca, mooy di tester ak a takkal nit ñi masque te wàññi dox bi. Loolu moom nit a ko wax de, boole ko nag di ñaan Yàlla, di toroxlu pour lii nag mu dindi ko, parce que nag bis bu nekkee coobare Yàlla moom, bu subaa coronavirus dootu am ci àdduna.
Am na solo.